Asalaamaaleykum sunu mbokk internet ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalalaat bu baax ci seen chaîne bii di 221 People. Comme niñ ko tàmm di defee ak yéen, tey nag ñu ngi ak beneen ndaanaan, ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté, mu di Sëriñ Ahmad Lo borom ndaam. Sëñ Ahmad, bala maa def dara, dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yu 221 People.
Bismillah, alhamdulillahi taala wahdahu, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalina, sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi dini. Anta rahimu samadu rahmanu almuhminu almuhayminu almanaanu ikfil bala wa jumlatal wabaaxi wa suq ila al ahdaai kulla daay. Mbokki internet yi ñuy seetaan ak fu waay mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu nuyoo islaam di asalaamaaleykum wa rahmatullah, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, hafisahullah waraa, ak mboolem kilifa yi diine yi nekk ci réew mi. Yàlla suñu borom guddal seen fan te itam may leen ak wér. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Ahmad, bala maa tàmbali waxtaan bi nag, damaa bëgg ñëw ci benn mbir. Mooy yow, fi nit ñi war a toog, boo fa jëlee teg fa ay xob ak ay kurus ak yu kenn xamul, man daal yooyu laa bëgg nga leeral ma dara balaa ñuy dugg ci waxtaan wi.
Ah déedéet, loolu amul solo. Da nga xam ne maa fekk rek ma toog fii, ndax toogaay ko dafa metti.
Waaw.
Waaye maa fekk ma toog suuf rek, fekk ne fekkoon ngeen may liggéey, maa ngi woon ci xob yi di bind. Loolu rek tax dama te may bañ mu yi ma teg nii suuf ak yi ne ci kaw. Léegi li ma bind pare laay teg suuf, yi ma bind ma teg ko ci kaw pour mu bañ jaxasoo rek, loolu rek. Mais man toogaay suuf laa gën a.
Kon xob yi da nga ciy bind yow?
Waaw, daa am nañ ci liggéey, waaw. Lii xobi new la.
Xobi new.
Xobi new la, xobi new ñu ko xam xam nañ ne mag ñi am nañu ci secret yi ñu ci daan def ci.
Léegi naka nga ciy liggéeyee ak lan nga ciy liggéey?
Waaw, dafa am xeeti sangat yoo xam ne nii dafay ànd ak xobi new. Am itam yenn yoo xam ne nii dañu am lu ñu bind ci xob yi ba pare, wowal ko ba mu wow, ñu dëbb ko, am nañ koy booleel mu nekk cuuraay. Loolu ci wàllu yëkkatiku lay dox ak itam ci wàllu ubbeeku. Am yoo xam ne tamit duñ ko kii, dañ koy def noonu rek ci biir saafara, ginnaaw boo ci bind lañ ci bind pare doo ko ci biir saafara si. Loolu tamit dafay dox ci wàllu ak yëkkatiku ak ubbeeku. Loolu moom kilifa yu bari xam nañ ko. Xobi new moom bari na ci lu muy dox.
Kon yow mën nañoo jàpp ne daal sa liggéey li ci ëpp ci wàllum ay xob ak ay reen la da nga ciy yëngu daal.
Waa, ci la bokk, ci la bokk. Waaye nag alxuraan ak garab benn mun ci dem bàyyi moroomam, yëpp benn la, ndax alxuraan dafa bind, dafa tudd garab ci lu bari. Wa nañ mu wa shajaru. Kon garab li ko alxuraan tudd bari na, bari na tamit njëriñ ci nekk, ndax garab secret bi yàgg naa ko fi di ko leeral. Ci yonent Yàlla Suleymaan la wàccoon ci mujjug dundam, bi mu nekkee ci minbar bi di jaamu boromam, saa yu xëyee ak garab day sax fi wetam. Mu laaj Seydina Jibril alayhi salaam ne ko: "Ana lii lu mu?" Mu ne ko: "Sa borom na ne lii nii la tudd, jàngoro ji lay faj ak lii ak lii." Secret boobu nag ci la mag ñi di doonante ba ñu ak seet ñun ñi. Garab ci loolu lay dox, waaw, dafay dox ci ak yëkkatiku ak ci lu baree baree bari. Ñi nga xam seen xam-xam màcc na ci loolu, lu ne mën nañ ko cee def.
Jërëjëf, loolu moom defe naa leer na. Wante ñu gis ne garab yooyu noonu ak reen yooyu noonu, balaa nga koo faj, daanaka ñaare li ci ëpp day am benn buntu booy jaar. Mu di buntum seet. Seet nga xamante ne bëri na tey jii nii ku jóg ne day seet, ku jóg ne mën na seet, ah, ku jóg rek ne day seet. Léegi ñu bëgg xam lan mooy njariñu seet ak yow naka ngay seetee.
Waaw, xam nga seet dafa mënul ñàkk ci mépp mbir mooy mën a gis, ndax seet moo lay leeralal yoon wi ngay jaar pour mën a ñaanal nit ki wala nga faj ko. Léegi seet moomu nag xëy na ñu bari dañ ko defee ci ay fànn yu uutee, waaye mënul ñàkk ci sayxu bi toog wala ñaankat bi toog ne day ñaan Yàlla, faaw dinañ xoolal nit ki. Seet nag dafay lu war ci nit ki mu di ko def te di ko bañ di sax gëj a def nag, ndax nit ki dafa am ay xawaalim yu nekk ci moom ak jëmmi ay rawxaan ak i rab yu nekk ci moom yoo xam waxtu wu nekk dañuy laaj nga xam ñoom seen tolluwaay lan la ak taxawaay bi lan la, ba nga bu laajee sarax nga mën koo def, bu laajee leneen tamit muy ay tegtal nga mën koo def. Kon seetlu nit ki warul ko sax di gëj a def. Mag ñi ci boppam daawul xëy, man sama baay daawul xëy te maasale suuf ay ruum la daan. Ruum mooy foo xam amul karaw, amul dara. Dana ko maasale nii, nga gis mu tomb def nii, xam lan mooy xew ci bis bi. Dana ko def ba xam ñi ko war a ñëwal ci bis bi sax dana leen xam. Dana xam ku njool la wala ku gàtt, wala ba ci aajo ji ko kooku war a di sax da koy xam. Loolu xel mu ram li mag ñi daanañ ko def. Sama baay daana ko gisee ci moom, bu masaan yeewu ba julli suba ba def askaaram yëpp ba pare, dana gis mu maase la suuf si nii, tomb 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 tomb, xam dèjà mun ne dama jënd nangam ko saraxee yooyu, ñu génne sarax, nga gis mu loo ko toog. Kon ku ko mënta def bët bu set it, war nga sag jamono bu nekk, semaine bu nekk nga def ko benn yoon wala ñaari yoon, ndax di nga ci xamee sa taxawaay, di nga xam sa bidéo tolluwaay bi lan la. Xam naa loolu sax dana ci ñëw gën a yaatal, ndax nit yooyu rek ko tënk: rawxaan ak biddéewam ak xeeti xarin, mooy rab yi nga xam moom la àndal. Doomu aadama Yàlla dafa am yu mu ko mooñaale, boole ko moom, wàcc ko ci àddina, mais su ko deful woon rek doomu aadama du am sécurité. Léegi sécurité boobu nag Yàlla ko boole, yooyu am na lu ñuy laaj. Sa rawxaan am na yu muy laaj, Sa rab yi nga àndal, nga xam ne benn secret néegi maam nga ko jële wala nga jële ko ci foo ko mën a jële, mu nekk ay cosaan ci yow, mu yoo xam mënoo tàqale ko moom, faaw da ngay jéem a xool noo neexoo moom. Waaw, rab moom day lu am loo xam ne nii kenn du ko werante.
Kon yow, bu ma la déggee, dafa mel ni sa seet daal ci suuf la gën a yëngu.
Waaw, dañuy seet ci suuf parce que seet suuf bi dafa nekk loo xam moo gën a automatiquement. Nit ki mën na la woo léegi nii, bu ko neexee mën na bañ a coupé, nga di ko tomba léegi di ko wax live on da, maanaam mu nekk en direct, mu téye téléphone nga di ko seetal. Loolu dañ koy def ci suuf. Dafa amaat nag yeneen xeeti seet yoo xam ne ci am na istixaara, am na yeneen xeet yoo xam ne ci wàllum kurus la dañ ciy seet, am na yeneen, waaye bu dee nag yi nga xam ñooy gën a gaaw yooyu la, te yooyu automatiquement day jàpp vidéo bi ramli, dafay jàpp jamono bi nga xam ne yow fi nga toll, juste da koy génne, xam ne yow ci jamono bii nga toll lii la sa mbir laaj ak lii. Léegi nag waxtu woo defee loolu ba pare tam ci ngay xam nit ki ban vidéo la taxee, ndax vidéo yi dañoo bari te bokkuñu, tabixa yi tamit bokkuñu. Nit des fois dina amee tabixa ndox, nga xam ne tabixa ma boo ko xooloon ci nëtaxam boobu da nga gis ne moom ndox la, mais boo xoolee ci vidéo mën naa mu nekk vidéo safara. Da ngay gis ni des fois ñu ne yow sa ñi xamul mënut a seet mën nañ laa wax ne yow sa tabixa suuf la, fekk yow sa tabixa mën na nekk suuf, mais sa vidéo bi mën na nekk safara. Léegi su ko defee yooyu noonu ci nga xam nit ki ban yoon ngay mën a jaar pour mën ko ñaanal, parce que ñaan damay faral di wax ne nekkul lu jafe. Mag ñi dañ ko daan def defin wu yomb te gaaw, waaye nit ñi lan moo tax des fois bu ñu demee tey du ñu gis li koy waral? Des fois bari na, am na koo xam ne sangatu bu bari du ay mbiram te daf koy def lu bari, loolu dem ba tëj ko. Dama xam nga xam ne li mu yor ci sangat dafa bari, ba pare di boole sangat yu bokkul, sëriñ bi jox la ngay def pare ko, keneen joxaa la ngay def pare ko, loolu baaxul. Koy bokk ci liy tëj ñi te nit ñi xamuñu ko fi mu ne nii. Boo dee jëflante kenn te wóolu ko te nga xam doyloo nga ko, bàyyee ko sa bopp te gëm Yàlla te nga doyloo ko, nga topp yooya ba mu jeex, wala nga topp kooko rek. Parce que sangat boo gis dafa am ay rawxaan, am ay xuddaam, am ay yeneen mbir yoo xam moom la moom jëmmi secret sangat gi ci boppam. Moo tax sangat it di caag ne ku la ko jox rek nga def ko, wala ku ne la nii naan ba ci sax damay seetaan des fois ñi nekk ci TikTok beeg di nekk ci kii bi ñu leen di wax ay secret rek ñuy bind di sangoo, loolu erreur gën a koo màgg. Waaw, secret boo gis dafa am borom, secret boo gis dafa am ay jinne yu ko garder, am ay rawxaan yu ko garder, mu am ci ay isnu yu muy dox. Ma digal la ko, fekk man amoon naa ci ndigal jox la ko, mi ngi mel ne comme askaar yi tarbi, askaar yi tarixa yi ni ñu koy joxee. Du caage da nga koy fekk ci téere ñu bind ko nii rek ne la salaatu fatiha 100, jawharatul kamal lii nangam nangam rek nga daal di jël ñëw di wérde, déedéet. Kon faw rek maanaam nga dem ci ki nga xam ne nii maanaam loolu maanaam am na ci isnu, maanaam am na ci xam-xam, kooku mën la koo jox nga mën koo def. Bu ko defee loolu mën laa jariñ. Waaye gis rek ci télé bi kii ne nii nangam te moom xamoo fu mu ko jëlee, xamoo ndax am na ndigalul joxe ko, ndax xamoo ndax da koo fekk ci kànnaari papam rek, mooy secret papam rek, photo rek gis dugal ci internet bi wala yu dem. Léegi mën nga ko jëfandikoo rek am ci problème. Soo defee yooyu noonu ay xam-xam la yoo xam ne nii nit ki bu ko xamee ba pare xam secret bi mu yor, ndax secret bu wér la, jëlee na ko fu wér, su ko liggéeyee ba pare rek automatiquement secret bi da ñëpp dañuy nangu, rawxaan yi dañuy nangu, xuddaam yi nangu, jinne yi nga xam ñoo encadré secret boobu nangu, mu doog dem ci xadratu ilahiya. Bu yéegee foofu nag dana dem ci xadratu muhammadiya, foofu nag fa la ñuy nangoo ñaan yëpp. Bépp ñaan bu jaar yoon sallallahu alayhi wasallam du nangu. Léegi ñaan yooyu nag bu fekkee ne secret waa ji wérul nag, bu la ko joxoon nga sangoo ko bu suba, moo ngay sangoo ko ndox ñooyam. Mais dama koy faral di wax benn waay mu ngi Allemagne, maa ngi koy nuyuwaale ak yeneen réew yi nga xam ne yëpp am nañ fa ay gars yi ci màggal gi ñëwoon nañ, muy Japon, muy dëkk yu bari yu utee daal, xëy na du ma mën a lim. Dafa am waay joo xam dafa ma fay joxoon xaalis bu baree baree bare. Bi mu ñëwee ba ma koy yónnee, ma yónnee ko rek ñeenti fatiha laa ko yónnee, ñeenti fatiha kese. Bi mu ñëwee nag xëy na ci bëtam, waaye nag ku am pas-pas la te ak ku amul dogu la, ndax ñaan daanaka pas-pas ak dogu moo koy yeggal. Xëy na tuuti na ci moom, waaye ma ne ko jëfandikoo loolu ma la jox rek. Yàlla mi nga xam dara taw ko, mu jëfandikoo mboolem aajo yam doon sàkku nga xam ne moo ko taxoon di jóg, loolu saafara na. Nga gis koo xam bindal nañ ko daanaka lu toll ni saal bi, mu xooj ko ci bëri ko sangu ba bëgg di gisul dara. C'est parce que amaan li ñu ko jox sirru ba moo ci nekk, mooy jëmmi isnu bi moo des. Mag ñi nag yooyu nag lañ daan sonn ba xam ko. Bu ñu ko xamee ba noppi nag dañ daan jële ñuy jóg dem di naweti ab dëkk, goral kooko di ko bayal, di ko yettal, bu nawet bi jeexee ñu sàkkatal ko ak këram ba mu yegg, defaral ko lépp, mu doog leen jox benn secret Fatiha wala mu jox leen benn secret dara. Waaye léegi xale yi daanaka booy xool daanaka xam-xam moom dañ koy pirate rek, jëlee ko ci YouTube bi, jëlee ko ci Facebook bi, jëlee ko fii, jëlee ko fii.
Kon maanaam su ma la déggee, dafa mel ni xam jàngoro ji ci boppam moo gën a jafe faj jàngoro.
Faj jàngoro ak kasa noonu nag la demee. Te xam-xam boobu dafa néew loolu léegi parce que xel mu nu jom bi ñu wax sànq ci wàllum xam-xam, xam-xamu biddéew mooy nit ñi daanaka boo génnee ci moom biddéewam, parce que boo xasee ba xam biddéewam rek xam kii ci ban biddéew la bokk. Ñaari seex xanaa xam mën nañu bokk benn bis bi ñu juddu ak benn heure bi ñu juddu te duñ bokk biddéew.
Léegi man nga baal ma, foofu laa bëggoon nga ñëwal ma, indil ma fa ay leeral. Parce que wàllum biddéew yaa ngi koy wax di ko wax, mais biddéew boobu noonu ñu bari xamuñu lan mooy biddéew, naka ngay def ba xam biddéew nit ki, ak boo xamee biddéew nit ki ci boppam lan mooy njariñam, lan la lay jariñ.
Voilà, fi ne xaaxu mooy jar na sax nit woo nit fay ko xaalis bari pour mu xamal la yow ban biddéew nga bokk. Parce que bu la xamee ne sa biddéew bi nga bokk bare wax la sa saraxu biddéew, daanaka bu fekkee amoo itte wala aajo wala ay problème wala nga nekk ci ay jafe-jafe, bu la neexee jëru ngay ñaan la sa saraxi biddéew boobu rek, boo ko def seen mbir di dox. Loolu moom baax naa ko ñëpp, jar na fayal lu ne ngir nga xam lan mooy sa biddéew. Boo ko xamee ba noppi xam say sarax, bu fekkee amoo benn problème, ñaan lu amoo benn jafe-jafe, jëru ngay ñaan la fenn, def sa saraxi biddéew boobu rek, ne la bis sàngam nangam nga war di saraxe. Parce que nit ñi kenn ku ci nekk bis ba nga judd am na ci waxtu woowu ngay judd am na biddéew buy dox. Nee am na ñoo xam ay seex la ñu doon ba pare, kenn ki judd ci même waxtu wala ñu soriante waxtu, fekk biddéew bi suuxoon na ba beneen biddéew fekk. Fekk Te duñ bokk biddéew, te ñoo bokk benn bis buñ judd wala benn heure buñ judd wala benn nday ak benn biir buñ judd ñoo ko bokk, te duñ bokk kii.
Kon duñ bokk biddéew.
Da ngay ay seex yoo xam ne da ngay seex boo xam day tàng jër, am beneen seex boo xam ne nii da ngay gis day neex loolu, am du am benn problème ak benn jafe-jafe. Ko defee yooyu noonu, su ko defee ñoom ñaar mën nañoo bañ a bokk tabixa, mën nañoo bañ a bokk biddéew, te pourtant ñooy bokk benn yaay, bokk benn bis buñ juddoo, bekk benn heure. Kon wàllum biddéew lu mat a xam la. Nit ki boo xam xasee xam biddéewam rek, daanaka saraxam dootu ko rëccati. Te waxtu wu nekk, te man bu ma ko seetlee nit ki dama koy wax ba wax na sa biddéew waxtu sàngam ak waxtu sàngam lay dox, lii ngay génne ci bis sàngam, bis bii nangam ngay génne. Su ko defee itam dana xam moom bu ëllëgee buy takk soxna wala buy associé ak nit pour liggéey, dina xam ki muy bu seetloo ki muy liggéeyal, bu xamee kooku ban biddéew, dana xam ñoom ñaar war nañu mën a ànd wala waruñu mën a ànd. Su ko defee yooyu noonu xam-xam yu xóot la yoo xam ne ni mënuloo ñaanal nit ki te du fekk ne jaar nga foofu. Kon nit ñi war nañoo xam bu baax ki ñu ñaanloo, ndax jëmmi xam-xam bi fees na ci moom am déet, ak itam ndax maanaam lim leen di jox lu wér la am déet. Ndax kat kuy jëfandikoo daaw ren war ngaa mën a gis, bu fekkee li ngay jëfandikoo nag gisagoo ko nag, war ngaa xam ne yaa quelque chose. Mooy faral moo tax mooy faral di wax ne ku rab jàpp ak ku cat jàpp, ñett yooyu dañoo nuróote bokkuñ, te sëriñ su bari xàmmewuñ ko. Des fois nga dem ci sëriñ mu lay jox leneen loo xam ne nii ak li la dal bokkut. Su ko defee yooyu moo indi jafe-jafe yi. Mbirum rab moom yàgg nañ ci waxtaan, xam naa yeneen vidéo yi ñu ci def ko tapé ci internet di nga ko gis, waxtaan nañ ci rab yi muy def ak yu bëree bëri. Su ko defee yooyu noonu xam naa dañ koy tëb tey.
Léegi ci wàllum biddéew ak tabixa googu noonu nga doon wax léegi, ci lay des. Yaa ngi naan maanaam ñaar ñoo xamante ne bëggante nañ sax, dañuy xool ndax seeni tabixa ànd na, bu fekkee ñu mën leen a boole ñu mën a sëy. Mais tey jii ni mën nga xool seen tabixa yi nga gis ne ñii ànduñu, kii mën na nekk safara, kii nekk ndox, nga ne par exemple ñii mënuñoo dem. Léegi tey jii nii naka ngay mën a wëlbatee loolu ba nga xamante ne ni ñoom ñaar dinañ leen mën a boole?
Waaw, loolu la mag ñi daan wax tojtal. Da ngay gis ñaar yoo xam seen tabixa yi ànduñu wala seen biddiw yi ànduñu woon, wala buñ sëyoon rek bakkan sax mën na cee rot. Mais am na sarax yu muy génne yoo xam ne nii bakkan boobu du ca faatu. Maanaam bu doon koo xam da laa war a tënji, du la tënji. Am na ci yoo xamante mag ñi dañ liggéey yi nga xam ne da nga koy def ci sa suufu lal, galaaj leen koo xam ne nii sa benn soxna du la tënji. Mag ñi bawuñu woon dara. Am na ci mag ñoo xam ne daanaka seen soxna yëpp suul nañ leen doog a dem, wala boog ña mujjee ñëw ñoo fa nekk, waaye ña magoon moom suul nañ ñëpp.
Léegi sarax yooyu ci kaw lan lay tegu?
Waa, ci kaw maanaam nga xool ba xam kii bi diggante ñoom ñaar, maanaam kii tabixam lan la, maanaam bidéewam lan la, moom ko jigéen gi ak tabixam, xam ko góor gi tam bidéewam. Bu fekkee ne sëy xës nañ am ba pare nag ngay doog a def liggéey bi. Ndax gis bari na ko takk soxna rek mbiram yëpp tëju, mu ami problème, nekk ci ay jafe-jafe, comprendre ba ci sax loolu dañ ci waxtaan ñi ak ñoo xam ne dañoo takk soxna ba pare seen borom koy jékki-jékki wan leen ginnaaw, fekk rab mun na ko def des fois mun na doon ak dëdale. Mais loolu am na ci liggéey yu ñu ci def yoo xam ne bu ñu ko defee ba noppi sa borom kër da lay jubu lool, ngeen jàmmoo lool, kër gi day neex. Ba pare tamit duñ lay ba nga gis góor ñoo xam ne nekk seen téléphone yi moo leen gënal ne wax ak seen soxna. Waaw, parce que dañuy gis leneen loo xam mooy fokk seen bët ba duñ talal seen soxna. Yooyu am na ñu ci liggéey yoo xam ne da nga koy sëlmoo rek, di ko faral di sëlmoo. Sa borom kër moom waxtu wu ne la jàkk da nga mel ne ak ci moom ak lem, maanaam ni lem neexee ci ni da nga ko neexee noonu, dana soppi noonu, dina bëgg di jaxasoo ak yow. Yooyu noonu itam ñuy neexal kër la, te mag ñi daan nañ ko def.
Te loolu yëpp ci tojtal bi.
Loolu bokkut ak tojtal bi, loolu maa ko ci dugal rek. Mais tojtal bi moom loolu boo xoolee ba xam ñoom ñaar an nu ñu ànd, ban chiffre lañ taxaw, nga xam ne chiffre bii kat lii lay laaj, nga def sarax boobu, après dañuy nekk ci jàmm.
Ok, incha Allah. Léegi sànq bi ngay wax ci wàllum seex yi, yaa ngi wax ba naan par exemple kenn ki buñ bokkul biddéew, kenn ki mën naa ñëw juddu naqari deret lool, bari problème, keneen ki ñëw neex deret, lewet. Waaw, léegi ci loolu laa bëggoon jaar, parce que tey jii gis nañ ni parents yu bari dañuy am seeni doom, waaye dañuy am njaboot goo xam ne da leen di të lool, dëgër bopp, duñu leen wax mukk ba ñu def, duñ leen tere ba ñu bàyyi, duñu leen awloo fii ñu aw fële. Léegi ndax loolu am na ci solution boo xamante ne nii boo ko defee tey jii nii sa njaboot dinañ la déggal, topp la ba loo leen digal rek ñu def?
Ah kay, loolu ñaar la ci. Dafa am xale yoo xam ne nii dañoo judduwaale ak ay rab yu xaw a bon, xaw a të, xaw a doy waar. Xale yooyu dañ leen di denc. Loolu dina am jaaro yoo xam ne dañ ko ci liggéey. Xale bi li fekk muy am 10 ans, mooy jaaro bi ngeen di gis nii.
Jaaro bu ndaw bi.
Waaw, yii sama baay dafa daan liggéey, ñun tam dañ koy liggéey. Xale boo xam dafa amagut 10 at, 9 at ba am 10 at, danañ ci liggéey yoo xam moom nga koy takkal. Su ko takkee, maanaam rab bi bu fekkee da ko doon sonal, di ko def yow yenn yi, wala mu léej, wala mu dëgër bopp, wala yooyu noonu, Da nga ko koy takkal. Kooku rab dootu ko yàqalati dara.
Léegi jaaro bi daa am luy nekk ci biir?
Waaw, dafa am, waaw, dafa am yu ñuy liggéey ci biir. Xam nga peru xaqiiqa la, xam nga ni waa na fi ne ni jaaro xale nga mu doon peru xaqiiqa. Te itam am na yeneen yu ñu ko composé booy xool. Mais su ko defee yooyu noonu, xale bi nga xam dafa nekk ci ay di kii, wala muy sawlal rab di ko defloo, wala muy të, wala muy faral di tiit guddi, wala yu demee noonu, bari na daal yoo xam ne gàllaaju xale la daal ci gàttal. Buñ ko tënkee, gàllaaju xale la doon. Mu amaan nag yeneen xale yoo xam ne dañoo nekk ci peut-être ci réewi tubaab yi, xam nañ ne fii am nañ fi droit yoo xam ne ni buñ reewantoo seen papa mënu ci ñoom dara, wala nangam la yu demee noonu, wala buñ leen laalee mën nañu woo police, seen seen papa yi lañu indi problème. Loolu moom ak réew na dong lay doon des fois. Léegi nag yooyu am na yu ñu ci daan liggéey yoo xam boo fexee ba jox leen ko, ñu bokk ko lekk ñoom ñëpp, ak yow nga bokk ko lekk ñoom, loo leen digalati ñu def ko. Foo leen yemal fa lañ yem, dootuñu xool ku dul yow, dootuñu déggal ku dul yow. Loolu mag ñi daan ko def, dañ ko daan def ci aw ñam, bu ñu toggee ba mu kii rek ñu sotti ko ci saafara si, bokk nga boole leen ko ñu lekk ko. Yow sax mën nga ci lekkaale, bu ko defee loo leen wax dañuy te dañ lay déggal.
Léegi képp ku lekk sa ñam boobu noonu rek day
Da lay déggal. Mag ñi dañ ko daan def ci kër, nga xam ne boo gisee mag ñi dañ daan am ñeenti soxna ci génn kër. Ba pare dara daawul yëngatu. Daan am ay doom yu bari ci génn kër. Nga mag ñoo xam ne dañ daan am 30 doom ci génn kër ak ñeenti soxna ci génn kër, te coow du jib, bal du tàkk. Loolu dañoo am ñu daan def ci ñam yi, nit ñi di ko lekk. Kilifa gi bu xasee dugg ci kër gi, ñëpp dañuy mel ne gaynde lañ gis ci kër gi. Wegeel gi ak tëyu gi ñuy tëyu ak maanaam respect bi ñu leen di jox, loolu amatul léegi. Léegi da nga gis koo xam ne benn ñaari soxna rek la am, ku ne mënut appartement, mënut a dëkk ak ñoom ci génn kër. Parce que nit ñi dañoo bàyyi li nga xam ne ni moo nekkoon démb, mooy hasard amut, neen amut. Lépp loo gis yaakaar nee na koy doxal rek, dee ko def rek, di xëy di sangoo ndoxum kese dem liggéey, di nga gàtt wërsëg wala nga gàtt fan, wala doo am dara rek. Ñàkk ba doo yor dara, wala nga gàtt fan, wala nga gàtt wërsëg. Yii mag ñi fonk dañ koo fonkoon.
Léegi yow jaaro yii nii, est-ce que yiñ ci jot a liggéey, est-ce que liggéey nga ci ba am ci résultat boo xamante ne leer na nañ?
Man maa ngi lay giñal ci kàttanu Yàlla, mosuma ñaanal nit, te caméra laa jàkkaar lool, yor ngeen numéro, gars yi yor nañ seen i numéro, mosuma ñaanal nit te gisu ko. Waaye nag it du ci lépp laa ñaan tamit, parce que mënuma lépp. Nit damay woo des fois wax ma soxla yoo xam bëgg dem ci mujj, dama ne ko loolu mënuma ko. Waaye li ma mën man, suñ borom defal na ma ci sutura ba ci li ma doon woon sama baay, musuma ñaanal nit te nangu, musuma ñaanal nit te gisu ko. Loolu Yàllaa ma defal tawfeex googu noonu.
Mais seex bi, yow fi mu toll nii boo waxee loolu, day mel ni ñaan gi bu boobaa ci yow lay dépendre, parce que tey jii nii yow ñaan rek nga mën. Waaye kiy maye suñ borom la.
Waaw, xam nga la moo tax Yàlla dina ñaari nit suñ jëflantee, nga matal kóllëre, ma matal kóllëre, Yàlla nee na du ngeen ma gën a gore mukk. Man képp ku mën a jox ma nangam laa lay ñaanale. Dégg nga de, mun na seetlee ne la nangam ni say sarax ni génneel nangam nga may fay nag, boo bëggee lii ni daj ñu jubóo ci loolu, nga yëkkati ko jox ma ko. Xam nga yow sa kóllëre mat na. Su ma matalee sama kóllëre, Yàlla duñ ko gën a gore. Te moom mooy suñu borom, ñu nekk ay jaamam, ñun ñu matal, moom Yàlla du matal. Amu fenn fi ñu ko war a jaar lañ ko dul jaar toujours rek. Koo gis ñu koy ñaanal nanguwut benn, moom ci boppam lam fas ci xolam wala la sëriñ ba fas ci xolam, ñaari pas-pas yi bokkuñ. Mooy kii jóg na pour nax sëriñ bi, wala sëriñ bi jóg na pour nax kii rek. Su ko defee ñaari nax Yàlla nag dañuy maandu ci seen diggante. Ñi ngay gis ñu ñaan duñ gis dara loolu la, ñi ngay gis tamit ñuy ñaan te ñi ñaan duñ gis dara loolu la, mooy amuñu woon pas-pasu wala secret boo xam mën naa déclencher li kii bëgg. Mais ñaan lu yomb la, Yàlla xam na ko, ñaan lu yomba yomba yomb la. Mag ñi déggu la daaw, mag ñi sekk problème boo leen ma si indil daawuñ passé yow des fois Fatiha. Man Fatiha am na ku ma sa ñëw sama baay, ñëw sama baay jënd loo ko am xar, mu dem jënd ko ba ñëw, ñu defe ko pare nangam nangam, muy jox xaalis bari jox ko sama baay. Ba mu ñibbi sama baay am lu mu def ci ndox rek la de la ko def, def li ko jox ko. Waa ji génn di ko xaw a niir ni naan ah si Moussa sa ñaan gi moom jarut di comme na ko ñu noonu xaw ko tooñ. Mu ne ko ah tey ngaa dem rek te jëfandikoo ko nga xool. Nga xam ne mag ñi ijaaba moo nekkoon lépp. Yëf yi du nekkul ci sangat yu bare ak lu bare bari, lu kot yu ndaw la yoo xam boo ko defee rek nit ki li mu bëgg mën na ko am ci lu yomb. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh.
Mais nag ànd ak loolu yëpp tamit Yàllaay nangu, mais Yàlla dafa wax na nag def leen lii def mu mel ne mu ne ku lekk ba suur, ku lekk di nga suur, parce que Yàlla moo dina kullu wasrabu, lekk leen naan leen. Léegi nag boo lekkee di nga suur, boo naanee di nga màndi. Loolu boo ñaan tamit Yàlla nangu.
Teg ci waaye bu leen yàq.
Waaw, léegi Yàlla nag léegi mooy nangu ñaan. Moo ne itam ñaan leen moom may leen. Bu fekkoon ne bu ñaan amul dina ñaan leen moom may leen, te moo ne ñaan leen moom may leen. Man musuma ñaan ñëpp a ngi jàkkaarloo man te nanguwul. Loolu Yàlla dimbali na ma ci, musuma am problème mu nit ne ma lii ma defaloon lii ak lii ak lii.
Kon yow sa ñaan mu nangu yëpp fi nga ko teg wékk ko fenn rek la, mooy ci kóllëre gi ngay sekkante ki ngay jëflanteel.
Waaw.
Yàlla ñëw ñetteel.
Mu dëggal ma dëggal, Yàlla ñëw ñetteel bi. Waaw, waaye ku dëggalu sax bëgguma jëflante, may faral wax Yàlla bu ma jëflanteeg ko xolam rafetut ak koo xam amul yéene ci sell, Yàlla bu ma jëflante moom. Te it ku ma jëflante, ku ma waxee lu ma mënut dama naan moom.
Loolu moo ci nekk.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Lo borom ndaam. Loolu defe naan leer nañ. Fi ñuy tëjee nag mooy ci wàllum actualité.
Waaye
Ku la xam xam la ci wàllum seet.
Dëgg la, dafa wér.
Xam la tamit ci wàllum ay biddéew. Te képp koo xamante ne mu ngi yëngu ci wàllum ay biddéew, ay seet ak yi ci aju, toujours di nga xam, di nga gis loo xamante ne nii ñëwagul. Ñaareel li ci ëpp da ñu daan wax li nga xamante ni da nga koy gis ci réew mi fekk ni ñëwagul. Ñu bëggoon xam rek fii jamono toll tey jii nii, lan nga nu mën a wax ci réew mi loo xamante ne nii mu ngi daagu di ñëw?
Waaw, réew mi de jàmm rek dina fi xew de. Waaye tamit daal li ñuy ñaan président de la république mooy jàmm ji nga xam ne ni bëgg na ko ci réew mi rek, mooy waxtu wu demee ba mandaam jeex, bu bëggee réew mi nekk rek ci jàmm, na daal di dem ñaanal leen rek Sénégalais yi. Loolu daal xam naa bu amee réew mi jàmm dina fi sax. Mooy ñu bañ a waxtaanee ay lu jëm ci deuxième mandat, xaw ma troisième mandat, quatrième, lu mu ci mën di doon, buñ wax sax jëm ci. Moom bu matalee rek na dékk loxoom kilifa diine yépp ñu ñaanal ko, Sénégalais yi félicité ko, mu dem ñu tànn keneen. Beneen bi ci topp yi mooy ñaari nit ñoo xam ne nii ay jullit lañ, ay murid saadix lañ, waaye xëy na ak réeroo dox na seen diggante. Am na lu ma gis ci seen diggante ñoom ñaar.
Mu di kan ak kan?
Muy Serigne Saliou Thioune ak Soxna Aïda Diallo. Gis naa ñaari ñun de am na loo xam buñ ko danañ juboo ci kàttanu Yàlla. Danañ juboo, danañ juboo nekkaat ci jàmm.
Sëñ bi, juboo nga wax de.
Njaboot gi nekkaat ci jàmm ñoom ñëpp. Waaye nag ci kaw nag ñoom ñaar danañ am sarax yoo xam ne dañ ko génne. Sëñ Saliou dana ko génne, Soxna Aïda dina ko génne. Suñ ko defee wal Qur'aanil aziim yi danañ nekk ci jàmm ñoom ñëpp, danañ nekk boolawaat doonaat benn bolok. Lii mën naa buñ guddee fan danañ fekk lépp. Dañ boolawaat nekkaat ci jàmm, njaboot gépp nekk ci jàmm, te loolu mën naa bañ a yàgg.
Léegi sarax yooyu ay saraxu lan la?
Loolu nag xam nga dama fa ci kii laay wax, te lu am na ci yoo xam ne secret la. Waaye képp koo xam ne nii ku ma jigale ci ñoom, boo ma woo dinaa ko wax, te soxla ma ci dara, naa ko wax sax moom mu def ko. Waaye danañ juboo nekkaat ci jàmm ñoom ñëpp, parce que tamit nii mu demee nii, maanaam loolu kilifa ga la neex mu demee noonu, parce que kilifa dëgg-dëgg balaa bu fekkee am na cër ci Yàlla, am daraja ak dayoo ak maqaam ci Yàlla, faaw ginnaawam day am rëng-rëng. Loolu amul ci genn kër kilifa diine boo xam ne ginnaawam amul ay rëng-rëng. Waaye nag suñu borom ne da leen di suturaalaat nag ba nga xam ne rëng-rëng googu dana nekkaat ci jàmm ba mel ni mosu woon a amati, ñu boolewaat nekkaat ci jàmm ba loolu mosu am, te loolu dina am te du yàgg dara. Waaw, kon réew mi jàmm rek lañ ci bëgg, te ñoom ñaar bu nekkee ci jàmm day gën a neex. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal réew mi, di sant gan ñi ma ganaloon ci ñi ma daloon ci màggal gi yëpp, ak kilifa yi màggal màggal gi yëpp. Sénégal wax dëgg Yàlla màggal gi dañ ko fonk la, muy murid yeeg tijaan ak laayeen ak xaadir ak ñaseen yi, ñëpp màggal si woon. Kon in uridu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.